Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah, tey nag may remercier Ndiku moomu bu baax, di ko wax ci yoon bi nga xamante ne moom la jël, mu yoonam bu bees boobu, di ko ci encouragé bu baax a baax a baax, ndax nee naa la c'est pas évident nga nekkoon ci benn affaire ba Yàlla woññi la, nga daal di xam ne yow mii da nga war a woññeeku. Ah, di wax ne nag yaay yi am ngeen ci part de responsabilité, parce que da ngay jël sa doom teg ko loo xam ne antanu ko, yen ko lu mu mënul, muy ñëw di la may, doo ko laaj fu mu ko jële, teg ko fitna. Am na yaay yoo xam ne ñoo teg seen doom yi fitna. Su ma jógee ci yaay yi, yéen mère gaynde yi nekk ci biir milieu yi, xeesal ba seen kanam yi doon mère gaynde, bu ngeen bu guddi jotee ngeen puudaroo puudaru ba mel ni ay bukki, génn kenn du xam lu ngeen di nirool. Bàyyi leen milieu yi te génn jaayi géej mbaa ngeen jaayi yéet, nekk ci leneen. Milieu dafa am temps boo fay nekk ba temps ba kii nga bàyyi ko dem nekk ci leneen. Gerte caaf sax boo ko jaayee mu jar. Gis nga bu ngeen nekkee xale yi nag ci bool di lekk ba fat, kenn du la dimbali, dañuy jël sa loxo sànni ko fële. Bàyyi leen milieu yi, maire yi, yéen laay wax, yéen ñi nekk ci milieu yi leen, yéen laay wax, génne leen ci milieu yi te ñibbi seen kër yi, dem jaayi ji géej, wala ngeen jaayi yéet, wala ngeen jaayi bu ngeen jaay mu jar. Gerte caaf, café sax ku ko jaay mu jar. E ala kama sa ala naxiraatuy sa sabali. Bref, Ndiku nag yow maa ngi lay ñaanal Yàlla boo delluwaat ca la nga nekkoon. Mère gaynde yi, ñibbi leen seen kër te bàyyi milieu yi. Ah, doy na waar.